Nga la deuxième convocation ci diwaanu sûreté urbaine de Dakar demain à partir de 10 heures. Mbir mi nag, kàddu yi ñoo ko gisandoo ca lañ jàpp ne ab émission bu mu tukkee fële ca diwaanu TFM. Ñu déglu la ci mbir mi, lan moo si sa jàngat? Est-ce que bett na la? Et puis li ñu présenté pour l'instant, à préciser, pour l'instant li ñu présenté que ne moo tax ñu koy topp, est-ce que jar na ko, maanaam ci dans un pays de démocratie aussi?
Waaw, xam nga, barki démb la Sénégal bokk na ci ñi gën a reculer ci li nga xamante ne si moom moo nekk wàllum presse. Tey jii nga déggaat ni la jàppaat nan ba ñu ne convoqué nan ab journaliste suba à 10 heures, muy Pape Ngagne Ndiaye.
Délit d'opinion.
Gis nga, am na ñoo xamante ne si jàpp na ni Pape Ngagne fekk dugaluñ ko ci kaso bi, duñu am jàmm. Maanaam booy xool danga daal loolu la bëgg a nuru quoi, il faut coûte que coûte emprisonner Pape Ngagne. Mais man je pense que vraiment seen cible, c'est pas Pape Ngagne vraiment.
Du Pape Ngagne.
Non, non, mais pourquoi acharner sur Pape Ngagne Ndiaye? Pourquoi? Bilaay, baal leen ma de.
Man de baalu ma la.
Njóobeen ñoo ma jàpp.
Ndax wàlla nga ma, baalu ma la man.
Njóobeen ñoo ma jàpp. Xam nga, li am ba des mooy que ni man je pense que il suffit juste, Cheikh, benn mise au point wala benn démenti pour leeral li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi. Parce que Cheikh Moustapha Diop dafa posé président ab question ni ko dañoo gis ni ñi nga xamante ni si ñoom ñoo rëwal kuñ ci dañuy wax le premier ministre lu leen neex te ñu inquiété wu, kenn du leen convoqué, te ku ci tudd le premier ministre.
Le président.
Ku ci.
Tudd le président.
Te ñuy wër premier ministre, ku tudd le président ñu convoqué ko. Waaye léegi Cheikh, wax ma fii ñu wër premier ministre, kan moo fi yàq katam président ñu convoqué ko? Même Azoura moo fi def, moo fi yaakaar naa, si je me trompe pas, ak leur militant yii nii ñoo fi nekk te liñ def, Cheikh, ku ne xam na ni teguñu ko fenn, muy saaga ak di xotti ay photo. Loolu moo tax ñu wóor leen. Azoura ban ko wooloo, waxuñu ni fii nii dafa kii, dafa def, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Ñu xëy xëy gisaat ko mu nekk ci seen ay événement. Kon nañu waxante dëgg, est-ce que cette question là avait sa raison d'être wala avait une pertinence? C'est la grande question. Tey ñu xëy ñu ne kii dañ koo jàpp parce que dafa wax ni premier ministre moo nekk ci ginnaaw li nga xamante ni si moom moo nekk l'emprisonnement de Pape Malick Ndour. Waaye léegi si koo nga xamante ni si moom moo ne lan man moo ni Lat Diop bu war ko voteel ndax 2024 bu jëlee réew mi dañ koy tëj. Mu ni Mansour Faye mënoo fexe ba rëcc. Mansour Faye tëjuñu ko, Lat Diop tëjuñu ko, dem ba Agnam ni ko Farba Ngom bii moo sa de campagne, Farba tëjuñu ko. Mu taxaw assumé ni man maa nekk kilifa ministre de la justice, nekk kilifa procureur, ñoom ay autorité politique lañu, boo leen nee jàpp leen Déthié, dañuy jàpp Déthié. Ba pare moom moo toog def terra meeting, mu ni Pape Malick Ndour rapport bii moo ko épinglé. Demaat ba fief Pape Malick Ndour ngeen ngi neew ni Pape Malick Ndour jàpp ma ko, yoon moo ko teg loxo rapport ba. Léegi mu lu muy justifié naa jàpp ma kan moo ko yaa jàpp Pape Malick Ndour? Maanaam moom moo njëkk a takkal boppam, ndax takkal sa, ndax li may wax, li may faral wax may la, celui qui se défend a toujours tort. Mais léegi moom kan moo ko ne yaa jàpp Pape Malick ba mu jaral ko dem ba ngeen gi neew di justifié wu naan seen doom ji ñu naan maa ko jàpp, jàpp ma ko, c'est que c'est-à-dire ba pare tegal ñu rapport bu ne ma teg ko sur la table, rapport bi ci leen épinglé Pape Malick. Waaye léegi kon moom li Pape Ngagne Ndiaye wax, bu ñu ko joxul du crédit, kon lañ leen jox crédit? Parce que mënoo ñu ni rapport IGE boo subaa nga ni IGF, boo ëllëgee nga ni cabinet privé ADR. Daa léegi moom nañu wax ban rapport exactement moo ci épinglé ki nga xamante ni si moo nekk Pape Malick Ndour. C'est la question qu'on veut savoir. Léegi man je pense que wax dëgg Yàlla, li xew mooy que ni dañoo ciblé Pape Ngagne Ndiaye wala ko si, ndax Pape Ngagne kat heure buy def faram fàcce faaw moo am ay kàddu muy kër yu dëgg yoo nga xamante ni si li nit ñi nanguwul wax ci kaw, xëy na di ko ruumandaat. Moom da koy wax ci kaw, xëy na loolu moom moo leen naqare. Ñoom nag ñoo nekk ay nit yoo xamante ni si dañoo allergique à la critique, bëgguñu ko leen wax dëgg. Mais fekkee ni ngi nekk ci réew nit ñi di leen wax dëgg, bu ngeen bañee ku leen tudd, da ngeen di wàcc nguur gi fii, ku fi toog ñu wax la. Sénégal bu la dénkee foo jaar ne ko, ndax lu fi nekk ci ay nju njaaj wala ay mbir ñu war a dénoncer, dañ koy dénoncer ci li nga xamante ni si moo nekk ak lu ñu ko mën a dénoncer, dañu koy dénoncer. Man je pense que loolu war nañ ko mën a. Beneen bi des mooy que ni mënuñu fee restreindre la liberté de personne, mënuñu fee xoqatal benn journaliste. Li am na mooy boo waxee ñu naan non, c'est que journaliste di gën a bëgg affaire corporation di nangam ak nangam. Man de Je soutiens Pape Ngagne Ndiaye à 100 % et j'assume que ni dama koy soutenir. Léegi nag leen ba des mooy que ni wax naa sànq de lii correct mënoon na ko rek. Lan moo tax saisir ñu correct? Mais bu ñu saisiroon correct, correct mën na ko régler, wala au moins ñu def benn communiqué pour def benn mise au point, wala yeneen ak yeneen. Am na yeneen alternative yu li nga xamante ni si moo nekk convoqué nit, du ko sonal, du ko pant pant ci loo nga xamante ni si c'est parce que daf ne diw moo nekk ci ginnaaw nangam ak nangam. Mais lan moo ko jël? Yow ko nekko ci ginnaaw, ne ko sëñ bi nekkuma ci ginnaaw, lii ak lii moom la demee. Nga wax ñu yan, nga wax ñu lan exactement moo xew, Sénégal yi mën a comprendre. Fii la ñuy wax voiture Assemblée nationale, ñu diffusion de fausse nouvelle, jàpp Bassirou ni ko ñu tëj ci kaso bi. Ba léegi ni xamaguñu la bonne nouvelle. Pare nee nañu député jox na leen seen ay oto. Léegi où est la bonne nouvelle? Ba léegi nii kan lañ jox marché bi, oto yi nan la demee, ku bi ñaa demee, entretien bi dana demee? Ba léegi Sénégalais xamagu dan ma xew. Ba léegi nii y a des zones d'ombre dans l'affaire des véhicules de l'Assemblée, xamaguñ lu ci xew. Léegi lan moo tax ñu mënuñoo démentir? Léegi lan moo tax mënuñoo démentir Pape Ngagne Ndiaye di ko li nga wax ni demewul nii? Mais chaque jour bëgg a jàpp ay mag, di leen toroxal, di leen humilier, di leen pamte pamte, seen xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, di wax xas, wax ju ñaaw dinañu wax ko. Man à la fin, Cheikh, booy xool da nga naan Sénégal ci ban Sénégal lañu nekkati? Kenn xàmmeetul kenn. Gone yi mégu wéguñu mag ñi, mag ñi yërëmuñu gone yi. Politique bi yàq na réew mi, yàq valeur yi, yàq goo nga xamante ni si tey ki nga bokkul langue politique sax, bu waxee lu méngoowul ak li nga bëgg sax, mu yàq la musiba wala muy la sa nangam ak nangam. Ci xam nga mën nañoo àndandoo te duñu bokk gis-gis, loolu dara, différence politique mënta ñàkk. Mais je pense que Pape Ngagne journaliste boo nga xamante ni si liggéeyam lay def comme ni mu ko waree. Lii di xew nag, acharnement dong la, mënu koo dépasser. Te pourtant chaîne am baa ngi noonu, chaque jour fa lañu dem di wax lu leen neex, di wax lu leen neex te du mujj fenn. Mais xanaa ko ñoom Pape Ngagne mu leen gën a nekk bu démocrate, xanaa ko ñoom Pape Ngagne mu leen tene, Pape Ngagne bu leen toppoon kon teleem boobu, seenam boobu noonu, kon kenn ku bokk ci ñoom du fa toog. Te pourtant ñoom dañ faa am seen ay émission par jour di ko fa defi. Nañu waxante dëgg bu jotee ci réew mi. Man je pense que lii di xew ci réew mi dañ ko war a arrêté. Man nag ñoom seen logique lañu nekkoon mooy que ni dëkk bu développé bu dañoo restreindre les libertés, mais bu leen leeree fi Sénégal kenn mu leen fee restreindre liberté kenn bay boobu mu leer leen. Mënu leen a tee journaliste yi wax seen soxla, mënu leen tee nit ñi wax seen xalaat. Bu ngeen bañee ku leen tudd, ngeen rendre le tablier, kenn dootu leen tudd. Defu leen dara ci réew mi, ñu jox leen réew mi, peinturoo leen, karowoo leen, peinture laso sax jëndoo leen ko, defaroo leen baas, dara tegoo leen ko ba tey kenn du ko wax. Loolu tegoo leen ko fenn. Justice bu doxul dañ koy wax, diplomatie bu doxul dañ koy wax, économie bu doxul dañ koy wax, politique sociale bu doxul dañ koy wax, emploi et employabilité des jeunes bu doxul dañu koy wax, njàng bu doxul dañ koy wax, njàngale mu doxul dañ koy wax, mbay mu doxul dañ koy wax, napp bi bu doxul dañ koy wax, li nga xamante ni si moom moo nekk wàllum production industrielle bu doxul dañ koy wax. Fii lu fi doxul dañ koy wax, dañ ci naan duut baaraam wax ko. Ku ko bañ nga teg sa ndombal tànk, li mooy dëgg.
Ok, café gi bu jeexee dañ koy wax. Jërëjëf, am nañ ci yow mbégte bu amut ab di janoox yéen. Comme ni mu ko waxee rek, quart d'heure de vérité doon na loo xamante ne c'est devenu benn habitude boo xamante ne sénégalais yëpp dañ koy bàyyi xel. Nee naa jéggi na frontière di ci janoox soxna Adji Ndiaye di journaliste. Leen na ko yàq man nee naa kenn gënu ko yab bi ma yab daal mooy problème bi, te sénégalais yi ñoo koy gérer. Gis ngeen day tooñ sax te bu sojee war a maandu, mais du maandu ci man. Mais mbégte lay doon di toog ak moom à travers li nga xamante ne mooy émission bu mag bi la. Peut-être di leen jox deuxième numéro de la semaine, quart de vérité. Aji, maa ngi lay jaajëfal, di amoon mbégte vraiment di taataan kaddu, parce que nee naa la yow yaay borom expression yi, chaque jour ma noté bu bees. Jërëjëf, kontaan naa. Waaw, bul ma doxloo daal, su ma survolté yow la.
Boo noté ban nga noté?